Docteur Mame Balla Mbacke Mboup, yéen famille bi mi ngi ni ànd moom dong, fas yéene leen a noppal, fas yéene a noppal sëriñ bi, ñëw ci sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif mi nga xamante ne bi moo yor ndigalul liggéey bi, fas yéene ko jëbal addee ji. Kon docteur a ngi ni toog ci sëriñ bi. Docteur, bisimilah. Donc docteur a ngi nii toog ci sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif. Na famille bépp xam ne docteur daal bëgg leen a noppal, bëgg a noppal sëriñ bi, moo tax moom dong mu ànd noppal mbooloo mi yëpp, ñëw ci sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif mi sëriñ bi jox ndigal li nga xamante ne bi lu nu ko wax mu wax ko sëriñ bi, lu nu ko jox mu jox ko sëriñ bi. Bisimilah docteur. Ok. Mat la foofu seen di ay bokki boppam, nekk jàmbaar lool nag. Wallahi wallahi Mbacke.
Xam nañ ko baax, xam nañ yéene taxawaayam démb la woon.
Bind na ko waaw.
Jox la tontu.
Génne ko waaye dinaa ko yóbbu. Su ma si jotee dinaa ko yóbbul. Waaw, dinaa ci yóbbul waaw.
Kon de moom nga nuyul nu mbokk yi nga bokkal ñëpp. Ne leen liggéey bi moom yàgg ngeen ko ànd jëbal ko sëñ bi. Sëñ bi toog nangul leen ko, teg ci ay kàddu yi santam ay yuy seeral. Yooyu rek la ñuy fàttali di ko leeral, ndax sëñ bi ñun ñëpp ñu ko xamee ci ak magam rek mayutu ko lu mu fu mu bëgg a teew teew te ko ne ku ne xam ne jamono yi poussière yi kii ay jamono soj la ak ay yëpp yooyu yëpp nag moo tax daanaka génn waaye ni ko waaye bu soobee Yàlla dana ko gisee, waaye ni mu ko daan gisee dana jot ni mu daan jotee daan leen faggul leen na faggul dañuy ñaan dolli ji rek ngeen yàgg koo def te seen i xel yokk ngeen def ngeen def.
Jërëjëf.